Donc bon, waa ji nee na: "Salut grand, franchement Sonko n'a pas tenu ses promesses électorales, appel à candidature la waxoon." Donc man nag dama tagge bii rek pour am lu ndaw lu may dolli, mais xaw ma ndax li may dal mi ngi leen dalam déet. Man waa APR yi bu ñuy mer, ñi nga xam te ne ñoo daan xas xas président Sonko ci télé yi, comme ay Badara Gadiaga, comme ay beneen paa beeg ñooñu nga xam dañ daan mosuñu wax lu baax Ousmane Sonko, bu ñuy mer nii instant bi nii damay kontaan, damay bëgg. Xaw ma ndax loolu mi ngi leen dal yéen ou pas. Mais dama leen bëggoon wax tuuti rek ci appel à candidature. Appel à candidature, dama leen wax naka lay demee. De un, premièrement, gars yi dañ koy def, mais li ci ëpp ci direction yi lay dem, ci direction yi, maanaam direction yi, comme daal direction nangam, yenn direction yi, yenn postes yi, gars yi dina ci def appel à candidature pour jël yi nga xam te ni liggéey moo leen tax a jóg, liggéeyal seen askan moo leen tax a jóg, politique taxu leen a jóg ak yenn mbir yi, ak ñi nga xam te dañ nekk ci ay entreprise yàgg fa ba am fa yenn expérience yi, presque ñooñu lay concerner la plupart. Mais dama leen bëgg wax benn affaire. Appel à candidature, xam na naka lay demee. Gars yi dañu créer benn direction boo xam te ni mooy recueillir candidature yi. Dañuy créer benn direction mooy recueillir candidature yi. Léegi bu recueillir, comme mu recueillir 20 candidatures, léegi dañ koy saytu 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 ba xool yi ci gën. Bu ñu demee ba gis ci ñaar yu ci gën wala ñett wala ñeent yu ci gën, ñu tànn ñu ci 20 yi, ñeent ñi lañ tànn. Bu ñu paree ñeent ñooñu, xam naka la ñuy def? Est-ce que dañ koy jël joxaat ko président de la République, joxaat ko président Diomaye Faye, ci ñeent ñooñu mu tànn ku ko neex. C'est-à-dire ñi nekk ni di ci coow yëpp, tappale ci tappale képp lañ ne. Xam na comprendre nga li ma leen waxam déet? Maanaam bu ñu def, dañuy créer benn direction boo xam te ne mooy recueillir candidature yi. Comme daal ñu ni dañ bëgg direction de nangam, dañ ci bëgg appel à candidature, lu mot 20 personnes déposé, 25 personnes. Bu ñu paree dañuy saytu seen dossier ñoom ñëpp, xool ancienneté, xool ci jub, xool fi ñu jaar, xool yëpp. Bu ñu paree ñu jël ci ñooñu ñi ci gën, bu dee 4, bu dee 5, ñu ni 5 yi de ñoo ci gën lañ tànn, ni vraiment 5 profils yi ñoo gën. Après dañuy jël 5 profils yooyu joxaat ko président Diomaye Faye. Bu ñu ko joxee moom, après moom mu xool moom ci tey bakkanam, bu añee ba suur, naan naan ataayam, xel mi dal, mu xool ci 5 yooyu kan moo ko ci neex, mu tànn ko. Noonu la appel coow li muy bëri yëpp loolu la. Maanaam ñii ci tappale képp képp, ñi ne di dénigrer naan appel à candidature la waxoon ni, ci tappale képp lañ nekk, ci tappale képp lañ nekk. Te instant yi nii bu ñu lancé woon ni direction yi fi nekk nii yëpp ba, maanaam bu doon dañ ni léegi dañuy def appel à candidature à tout, balaa ñuy créer projet de loi bi, balaa ñu dem bay créer comité boobu nga xam te ni mooy saytu mbir yi, ba ñu dem ba nit ñi di déposer seen ay candidature, ba ñu koy jël après di ko jox président de la République muy soog a tànn. Mais xanaa ñii fi nekk nii dañ fiy defaat un an. Ñun dañoo mën a xaar ki fi nekk directeur général RTS mu def fi un an, dañoo mën a xaar ki nekk CDC mu defaat fa un an. Mais sa waay, sama gars yi patriote yi, dem leen ngeen passe seen week-end bu neex a neex a neex neex, te bu ngeen tëddee ngeen nelaw.